Defoo dara.
Voilà, CDC kay moom elle se frotte leen.
Loolu mooy dëgg. Mais c'est-à-dire aussi tamit justice bi aussi, man daal jàpp naa ne nit daal balaa ñu koy woo di ko dugal ci ay procédure, li nga wax la daf déjà am na au niveau de la police, foofu kenn du ko yëg.
Le premier ministre moom la wax Assemblée nationale noonu, wax na ko de. Balaa nee na balaa ñu lay jàpp wala dara, dañ laa war a xool xool ko ba seetal ko.
Ba am lu leer.
Ba am lu leer.
Waaw, mais le 8 nag dañ ko bëgg a indiwaat le 8 rek. Xam nga boo ma waxee loolu léegi ma waxati la le 8.
Boo xam ne tey nga wax lii, suba nga wax lële.
Mais Wally nañ ko, parce que Wally aussi c'est pas n'importe qui dans ce pays. Nañu waxante dëgg aussi. Bokk na ci artistes yi nit ñi gën a bëgg.
Waaw.
Boo ko woowee sax xolu ñu bari day yëngatu.
Waaw.
C'est ça, te ñu ko bëgg ñu ngi koy bëgg ba tey.
Déggoo li ma la nee naa la xoolal man nit ñëw ne ma tey suñu kër guerre moo fa amoon.
Ku ko bëggul, ku ko Déggoo li ma la Déggoo li ma la, ku ko yëgul it, boo xoolee sa njaboot, ñi ci ëpp yëg nañ ko.
Waaw.
Donc nit kooku la Sénégalais yi dañ ko bëgg aussi, jeunes yi bëgg ko trop. Donc ku mel noonu aussi boo koy taqal ci yenn affaire dafa war a leer. Ku melul noonu sax boo koy taqal dafa war a leer. Sakkantumaak nag koo xam ne quand même am na une certaine notoriété.
Très bien, am na solo parce que même dossier même dossier
Donc nañ bàyyi jàmbur waaye te bàyyi ko mu dem defi li mu mën a def.
Waaw.
Bëggal nit ñi.
Bëggal nit ñi, waaw.
Voilà.
Soxla nañ ko.
Même dossier que Ibou Ba également.
Te wax dëgg yàlla nit ñi fi mu ne nii dañoo soxla bëgg. Alassane.
Waaw.
Dañoo soxla bëgg.
Dëgg te ñu ngi ci décembre, dañ bàyyi nit ñi ñu firi te génn.
Vraiment.
Alors Modou Fall ba tey, ah, parce que gis nañ ne même dossier la également ak Ibou Ba, ma koy nuyu moom itam, fa mu nekk foofu ca prison bu Rebeuss.
Naa ko invité ci kii bi sax, ci match Léopold bi.
di kenn ku Am également nit bu baax bu serein également toog foofu noonu ca prison bu Rebeuss moom itam.
Waaw, parce que moom c'est un homme de la banlieue, waaye il aime bien la banlieue. Il va venir.
Bon, Wally Seck nag fu deram di yàqoo passé na ko. C'est-à-dire boo xoolee Pastef day am mot bu ñuy utiliser, mooy yàq derub diw, mooy 72 heures. 72 heures mooy yàq derub Wally. Comme nga ni kaañu 72 heures Pape Ngagne Ndiaye, kaañu 72 heures Wally, kaañu 72 heures Alassane, kaañu 72 heures Fatima, mooy kaañu dem yàq der. Léegi li yàq li nga bëgg a yàq nag mooy li nga fekk mu defaru. Lu bon dooni nañ dem yàq ko, dañ naan nañ dem defar ko parce que baaxul. Li baaxul da ngay dem defar ko, dañ naan nañu dem defari nàngam. Pastef mënuñoo defar, yàq la ñu mën. Wally dépassé na ci dundam fu deram di yàqoo. Coonoy sa baay, jaagaay sa yaay, nga juddu jël loolu teg ne rafetal sa vie ba yegsi fi mag ñëpp yegsi. Bu bàyyam doon dund tey fi bàyyam tollu toll na fa, kooku deram dootul yàqu. Parce que dégg na fi lu ne ci ñaawteef, bàyyeek yàlla, ñu dox tuuti yàlla àtte. Wally jur na rek la déggagul, dégg na sax Wally góor jigéen la, mu bàyyeek yàlla ñu dox yàlla àtte. Wally nag ñetti jàngoro da koo dal, dafa def ñetti délit, am benn bu ko ñeenteel. Délit la fi mu toll ci réew mi, guddi ñu toll fii ba 2029 délit la, ñeent yi ko dal yépp délit la. Ñeenti délit yi ñuy bañ ci réew mi yépp Wally da koo def. Daa am xaalis, dañ koy bañ. Daa am teraanga, dañ koy bañ fi mu ne nii. Daa am tur, dañ koy bañ fi mu ne nii. Daa bokkul biir Pastef, dañ koy bañ fi mu ne nii. Daa xam njabootu Macky Sall mooy ñeent, dañ koy bañ fi mu ne nii. Ñeent yëpp délit la. Waxoon naa ko, newoon naa réew mi ñetti mbir yii délit la fi. Wally nag moom daa dem ba ca ñeenteel ba, muy xam njabootu Macky Sall. Réew mi am fi xaalis délit la fi, am fi tur délit la fi, ñàkk a bokk Pastef délit la fi. Boo jaxasoog njabootu Macky Sall nag def nga flagrant délit. Waaye dañ lay àtte Waay moom mooy flagrant bi.
délit bu mag bi.
Wally moom loolooy feebaram, mooy dafa am teraanga jum ñaqal boppam nag. Toogul naan toogul lu mu wax tey bu subaa mu dañ de naan député yi dañ leen jëndal 50 oto, oto 50 millions. Daaw ba ren nga di ko xaar de. Wally nekkul foofu de naan 8 milliards yi dem na Bakel, nga toog di ko xaar gisoo ko 8 milliards yi Bakel mujj naan dañ ko envoyé Orange Money Wave de. Nekkul naan ay Touba jox nañ leen 7,7 7,5 milliards de. Déedéet, Wally nekkul foofu. Wally dafa ñaq wetti comme fi ko ndeyam ak baayam jaarale ba teraanga dab ko. Bi mu ko dabee lépp ko bàyyi gor ñi nag, xam na ñi doon jëflanteeg baayam ak yaayam, mu jël loxoom dugal foofu ak niti boppam. Kooku yàq deram c'est fini, amatul. Wally bu dee woon def ci bàmmeel 1000 ans, yàlla gudd fan. Waa Pastef ñëwaat bëgg a yàqaat deram ci ginnaawam, deram dootul yàqu parce que defaroon na ba pare, ndax fi mu jóge la. Ñeenti délit yi mu def nag, ku ko def ci réew mii da ngaa def délit ñetteel, ñeenteel bi flagrant délit la.
Muy da ngaa am teraanga, délit la fii ba 2029. Da ngaa am tur, délit la fii ba 2029. Bokkoo Pastef, délit la fii ba 2029. Da ngaa jaxasoo njabootuk APR, flagrant délit la, dañ lay àtte ji. Xam nga woo ko toll ni Wally mu ñëw nga naan ko lu tax nga jaay oto? Mun la dama am soxla. Avant ngay jaay oto bi da ngaa xamoon Amadou Sall. Xam Amadou Sall day délit. Mais réew mi ko fi xamul Amadou, ñi koy laaj Amadou xam nañ Amadou. Ñi koy laaj ndax Wally xam na Amadou, xamoon nañ Amadou. Xam naa Amadou parce que bokkoon nañ teree football. Ndax da ngaa xam Farba Ngom. Xoolal ma yooyu.
Liggéey liggéey naa ak moom.
Maanaam Woo koo xam ne li nga koy laaj lépp matul 20 minutes, lu tee nga vocal ko ko, doo ko vocal mu tontu la, te nga bàyyi ko mu dem liggéey liggéeyam. Comme loolu rek nga koy doyee. Da ngaa xam diw, da ngaa xam diw, da nga loolu mooy audition bi. Vocal ko ko mu tontu la, nga bàyyi ko mu dem liggéey liggéeyam. Mais lépp xam nga ci yan pexe la. Mooy benn clic ci biir Pastef ñooy bokk seen groupe WhatsApp, kuñ teg na nañ ko yàq, procureur jàppale leen ci pour ñu yàq kooku. Pastef moom benn méthode la ñu desee, mooy ku songook ñoom ba ñoom ñu sonn, ñu ne procureur na nga ñu dimbali ci diw. Wally ñoom seen pexe mooy Wally dem kaso. Dafa am ñu ko bëgg, muy ñu sew ñi, te ñu mag ñi ñemewuñ ko, ba ñu ko ñoom, mais dañ ko ñemewul.
Très bien.
Parce que Wally boo ko yóbbu kaso, da nga ko yóbbu ci li ko jar.
Très bien.
Jaay nga oto Amadou Sall.
Ma ne ko Wally kay deful lu mu defee kaw.
Ouais, si moo tax Nit def na lu, dama ne nit def na lu ko gën a
Yow sa oto jaay ko kay. ko delloo 240 millions yi soxla na ko ci.
Lamine Mansour Faye nekk na rakku Marième Faye Sall dem kaso. Mansour Faye nekk na rakku Marième Faye Sall kase, rakku Marième Faye Sall kase nga da ngay dem kaso, mu dem kaso. Xam nga Wally yaa ngi naan ay.
Xanaa moom sax nekkoon na bokk ci nguur gi doon liggéey sax.
Aliou Sall
Mais kii nga xam ne moom musta liggéeyal nguur.
Dama ne mais dafa def flagrant délit, dafa xam njabootu Macky Sall.
Très bien.
Flagrant délit la ci nguur gi, moo tax ma ni.
Jërëjëf.
Fi Wally fi muy toll ci ragaat deram na ci noppalu. Wally deram taq dootul taq ci dundam, parce que coonay sa baay, jaagaay sa yaay, ci rafetal gi ñu doon dund ba dem barsax.
Jërëjëf.
Yàlla leen Yàlla yërëm.
Merci.
Ku ñu jur nga doon jàmbaar tuuti, sa der dootul yàqu.
Jërëjëf, merci beaucoup. Un message juste rek pour dire que sunu autorités yi nañu jàppale ñi nga xamante ne peut-être ñoom ñoo di les stars, ñu gën leen, parce que fi mu toll nii seen liggéey non seulement métti na, ndax xaalis amul pour ñi ñu doon tëggee sax daanaka tëggatuñu normalement. Donc nañ leen jàppale bu ñu leen ci bëggee boole lii. Sunu chef d'entreprise yaa ngi ci biir prison yi ñu baree bari, entreprise yaa ngi tëj, ñenn ñi ñu ngi bëgg a jot seen salaire jotuñu ko. Donc yooyu yëpp nekk ay jafe-jafe yu métti métti yoo xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy jànkooteel. Nañu gën a amaat yërmande ci askanub Sénégal. Loolu tax na ñuy def ab taxaw ci peut-être li am ci université bu Cheikh Anta Diop bu Dakar ak force de l'ordre yi, waaye gis nañ aussi itam les députés yi nga xamante ne ñoo fare.